أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من عدم وأسبغ عليه وافر النعم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، قولا وفعلا وصلة وبرا، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy faral di seetaan ci Kajoor Entertainment, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak. Ñu nekk nag ci fan yu am solo, muy 10 fan yi ci digg bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni fan yooyu lépp njëggal la. Yal nañ Yàlla boole defal njëggal ñun ñépp. Di sant mbokk yi teewlu gi ñuy teewlu émission yi, di woote itam di ko rafetlu, ñenn ñi itam di ci def ay coono, di sax di ko partager, di ko jox ñeneen. Ah, yal na Yàlla fay leen yiw. Xam naa addaalu alal xayri daal ka faa'ilihi, kii def lu baax ak ki koy tegtal lu baax la daal, mbokk yi, ñoo yem ca pay ga. Mu mel ni nag ñu ngi ci koor ba tey. Mbokk yi, koor nekk école bu mag, école de formation boo xam ni nit mën na ci jàngee, wuti ci jikko yu rafet a rafet, waaye itam nit mën na ci góorgóorloo ba summeeku ci ay jikko yu ñaaw yoo xam ni amee woon na ko. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ni bi weeru koor gi tàmbalee ba léegi, kenn ku ne mi ngi góorgóorlu ci lépp lu mën ci lu baax, waaye it mi ngi góorgóorlu di moytu lépp loo xam ni tere Yàlla la. Tey nag ñu bëgg a waxtaane, mbokk yi, lu am solo, muy ginnaaw bi ñu jégguloo suñu boroom, tuub, delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Ah, ñu bëgg nag ñu dellusiwaat nag ci waajur yi. Képp koo xam ni amoon nga càggante wala amoon nga ay rëcc-rëcc ci noo waroon taxawee ci say waajur te matewul woon, waaye ngalawaay ci koor gi nga góorgóorlu ci, fas yéene delluwaat, tuub, jéggulu cër bi nga xam ni say waajur am nañ ko ci yow, nga jox leen ko ba mat sëkk, dara bañ caa manqué. Bu jaree sax kenn ku nekk tuubaat, dellu ci ay waajuram, sàkku ci ñoom njéggal ca la weesu, te li ci kanam insha Allahu nga fas yéene loo ca man ci lu baax nga def ko. Mbokk yi, xam ngeen ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu sant ñu rafetal ci suñu ñaari waajur. Yàlla wax ci Alquran ci aaya yu bari, di ñaax jullit bi, di ko sant ngir mu baaxe ñaari waajuram. Ñu jël aaya bii suñu boroom di wax naan: wa qadaa rabbuka allaa tacbuduu illa iyaahu wa bilwalidayni ixsaana, imma yablughanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani sagira. Sadaqa Allahu alazim. Mbokk yi, aay bi ma jàng, suñu boroom def ci wax ni man Yàlla maa dogal ci doomu aadama bi, man sa boroom maa la sant nga digal nga jaamu ma, man Yàlla, te bu ma bokkaaleeg dara. Mbokk yi, Yàlla dafa bëgg ñu koy jaamu te bañ ko bokkaale ak dara. Yàlla sax day nee na dinaa baale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Mbokk yi, suñu boroom nee na du nangu mukk bind asamaanam mu tiim la, mu bind suufam nga di ci dox, mu bind ngelawam nga di ci nokki.
Mu bind wërsëgam nga di ci xéewlu ba pare nag bëgg a jaamu keneen ku dul moom. Nee na loolu moom du ko baal doomu aadama. Kon nañu moytu bu baax, mbokk yi, bokkaale, ndax mooy bàkkaar bi nga xam ni suñu borom nee na du ko baal kenn. Ginnaaw bi mu ñu waxee nag na ngeen ma jaamu, lam ca teg mooy na ngeen rafetal ci seen ñaari way jur. Mbokk yi daal, ndekete gannaaw jaamu Yàlla amul lu gën a foor, amul lu gën a kawe, amul lu gën a màgg ñaari way jur. Suñu boroom nee na na nga rafetal ci ñoom ñaar, rawatina bu ñu demee ba nekk ay mag, néew doole, néew kàttan, waaye ngal la yërëm leen, ngal la suturaal leen, ngal la jàppale leen. Suñu boroom nee na booy wax ak sa waajur bu ko gëdd mukk, bul yëkkati sa kàddu ba mu gën a féete kaw sa kàddu waajur. Nee na booy waxtaan ak moom, booy wax ak moom, nanga ko wax wax ju teey, wax ju nooy, wax ju tedd. Nee na booy wax ak sa waajur na nga wàcc ba féete suuf, wan ko ni ko yaay sama kilifa. Waaye itam bu ca yam, deel ñaanal sa waajur Yàlla yërëm ko, comme nim la doon ñaanale bi nga nekkee tout tànk. Mbokk yi, dafa am benn waay bu ñëw ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ni ko man day lépp lu ma waroon ci sama waajur def naa ko, maa koy fóotal, maa koy jox mu lekk, maa koy tëral, maa koy sang, maa koy defal lépp. Waaw, xanaa yaa amiral mu'minina, xanaa wàccoo naa ak moom, xanaa xàq yi ma ko ameel mat na? Mu ni ko déedéet, ndax lii ngay wax démb bi nga nekkee lu tuuti doon na la ko defal nii nga koy defale, waaye nag di la ñaanal Yàlla nga gudd fan mujj ko fi. Yow nag tey yaa ngi koy def naan xam naa ni mën naa am léegi mu dem ndax mag la, kon mënoo koo fay mukk, ndax moom ba mu koy def dafa yéene woon nga mujj ko fi, te yow yaa ngi koy def jàpp ni xëy na mën naa am du yàgg mu dem buy ji boroomam. Mbokk yi, jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ni sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabu ila Allahi. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na am na bis ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ban jëf la Yàlla gën a sopp ci liñ koy jëfal? Mu ni assalaatu ala waxtiha, julli ca waxtu wa. Mbokk yi, li ñuy def lépp li ci ëpp solo mooy looy def ba julli jot nga bàyyi loolu dem julli ji, loolu la Yàlla gën a bëgg. Mu ni ko suma ayu bu ci topp? Mu ni ko birrul waalidayni, baaxe sa ñaari way jur. Mbokk yi, jële na ni ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ni fekke nga sa ñaari way jur, rawatina ñu nekk mag, nga ne seen wet te liggéeyoo ci lu la yóbbu aljanna, nee na yow tuskare nga. Dafa waxoon ni tuskare na, tuskare na, tuskare na. Ñu ne ko kan la yaa kan ko kan moo tuskare yaa rasulallah? Mu ni koo xam ni fekk na ay way juram ñu nekk mag yi jëmm, nee na góorgóorluwul ci ñoom ñaar, wala kenn nekk, wala góorgóorluwul bu fekkee kenn moo fi des ci moom ba liggéey ci lu ko yóbbu aljanna, nee na kooku moom tuskare na. Kon daal ku Yàlla baaxe sa ñaari waajur di dund, loo man ci lu baax def ko, loo man ci rafetal def ko, loola dana defar sa dund fii ci àdduna, waaye itam loolu mbokk yi laissez-passer la ëllëg ci aljanna. Li lay won ni waajur màgg na, waajur foor na. Benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tàggu ni ko dama bëgg nga may ma ma ànd ak xare, ma ànd ak armée bi dem xeexi ci yoonu Yàlla. Ndax waa ji xam na li nekk ci xare, Xam na ni yiwu rëy ci nekk, ku ci faatu àjjana nga jëm. Bi mu yëgsee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Axayyun walidaaka? Ndax sa ñaari wayjur ñu ngi dund?" Mu ni ko: "Naam, waaw, ñu ngi dund." Mu ni ko: "Fa fiihima fa jaahid, delluwaatal ca kër ga, boo demee nga jihaad ci ñoom ñaar." Loolu mooy lan? Demal nga dimbali leen, demal nga rafetal ci ñoom ñaar, demal nga taxaw seen wet. Su boobaa am nga yoolu jihaad, am nga yoolu aj Màkka, am nga yoolu umra. Mbokk yi, kon daal kenn ku ne ci ñun na góor góorlu wàcce boppam ci kanamu waajuram, mel ni soldaar bu gis kilifaam, cër bi mu koy jox sax bu ëpp boobu nanga ko jox sa kilifa. Mbokk yi, garaat boo mën a am, soo jàkkaarloog sa kilifa, summil garaat boobu teg fële. Mbokk yi, nekkal président, nekkal ministre, nekkal gouverneur, nekkal général, waaye saa yoo jàkkaarloog sa waajur, moo xam bu góor wi la wala bu jigéen wi, summil garaat bi teg ko fële, won ko ni ko yaay lépp ci man, yaay sama kilifa. Waaye bu ko diir mbagg mukk, wala nga koy won ni ko man kilifa laa, ndax doom munta nekk kilifa mukk ci kanamu waajuram. Boo àndeek moom sax di dox, nee na na nga topp ci gannaawam. Nee na bu ko jiitu mukk. Nee na bu la woowee gaawal wuy si ko. Nee na bu la santee gaawal jëfe lam la sant. Nee na itam foo toll del sàkku ñaanam. Mbokk yi, waajur am na solo. Bari na ñaaram ku wërsëgam di tëju wala mu am ay jafe-jafe, la ko waral mooy rekk ñàkk ñaanu waajur. Mbokk yi, waajur yi bu ñu meree doom mën na tëj buntu wërsëgam ba lu mu laal loola yàqu, lu mu jéem du sotti. Loolu na ci ndaw ñépp bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nañu moytu itam di sàggane waajur, di yëkkati kàddu gu ñagas di ko teg ci ma kawam, wala nga di ko gëdd, wala ngay wax sax sa kàddu féete kaw. Mbokk yi, jële nañ ci ku ñu wax Abi Bakra radiyallahu anhu, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu wax leen ni: "Alaa unabbi'ukum bi akbaril kabaa'iri salaasan?" Dafa toog ak saxaaba yi, mu ni: "Ndax duma leen wax bàkkaar yi gën a ngand, bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi?" Ñu ni ko: "Aha kay, yaa rasulallah." Mu ni: "Al ishraaku billahi, bokkaaleeg Yàlla." Ñu ni ko: "Ak ban?" Mu ne: "Uquuqul walidayni, sàggane sa ñaari way jur." Nee na ba muy wax loolu dafa toogoon, mu dafa taxawoon, dafa toogoon. Nee na mu jóg taxaw, daal ni: "Alaa wa xawla zuuri", ak wax ju bon, wax ju ñaaw. Nee na di ko répété, di ko répété, di ko wax ba ñu naan: "Laytahu sakata, ak a neexoon mu noppi waay." Kon dégg nga li mu wax, bàkkaar yi gën a ngand ci bàkkaar yi, bi ci jiitu mooy bokkaaleeg Yàlla, ba ca topp mooy sàggane sa ñaari wayjur, ba ca topp, mbokk yi, mooy wax ju ñaaw. Mbokk yi, ba tey lii firndeel ni wayjur am na solo. Benn waaye ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Ji'tu ubaayi'uka alal hijra, dama ñëw pour jaayante ak yow, ànd jihaad, bàyyi sama alal, bàyyi sama lépp, ànd ak yow jihaad, ànd ak yow jihaad, ànd ak yow dem gàddaay, al hijra, dem gàddaay." Nee na waaye day li ma ci jaaxal mooy bi may ñëw ci yow maa ngi bàyyi sama waajur ya ñu ngay jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Irji' fadxikhuma kama abkaytahuma, delluwaatal noonu nga def ba ñu jooy, fexeel ba bégloo leen, fexeel ba reetaaloon leen. Mu ni ko: "Laa ubaayi'uka xatta tarji'a ilayhima, duma jaayante ak yow mukk lu dul danga delluwaat, fexe ba bégloo leen, fexe ba kontaanloo leen. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu ñu Képp koo xam ni amoon nga jafe-jafe ci sa waajur, na nga dellu gannaaw tuub. Rawatina yaay yi, nañu fonk yaay yi bu baax a baax a baax. Mbokk yi, benn waaye ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko: man axaqu naasi bi xusni saxaabati? Yow mi Yàlla yónni, kan laa war a gën a fonk ci nit ñi? Mu ni ko sa yaay. Mu ni ko ak kan? Mu ni ko sa yaay. Mu ni ko ak kan? Mu ni ko sa yaay. Ñetti yoon doo koo tuddal baayam. Kon mbokk yi, yaay day mooy ëmb, yaay mooy sonn guddi, yaay mooy nelaw, mooy yàq nelawam guddi, yaay mooy boot, yaay mooy sonn. Kon ca dëgg-dëgg yaay moo war a ëpp cër ci baay. Ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk yi ci loolu. Kon ki may dégg tani man de sama waajur bàyyi ko na fi wuy ji borom bi subhaanahu wa taala, nu may def? Kooku day liñ koy digal mooy moom it yii mën na koo def. Am na ku laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: fonk naa samay waajur, teral leen ba ñu bàyyi ko fi wuji seen boroom, ndax léegi nag sama àq ci ñoom jeex na tàkk? Yonent bi ni ko déedéet, am na yu des. Mu ne ko yan moo des? Mu ne ko asalaatu alayhima, dee leen ñaanal Yàlla, dee leen ñaanal. Kon ku am waajur woo dëddu, dee ko ñaanal foo toll. Wal istigfaaru lahuma, dee leen sàkkul njëggal, del sàkkul njëggal sa ñaari waajur. Wa infaasu ahdihima, del matal seen kóllëre. Képp ku sa waajur amaloon kóllëre, bu fi bàyyi ko na nga sàmm kóllëre ga, loo ca mën nga def ko. Wa akraamu sadiqihima, képp ku ñu xaritoo woon na nga ko fonk, jàppe ko comme sa baay, jàppe ko comme sa ndey. Maanaam ku sa baay xaritoo woon, bu fa sa baay bàyyee ko, jàppeel kookee baay, bu dee sa yaay la, jàppeel kookee yaay. Wasilatu rahima, ku sa fa sa baay bokkoon, njaboot gam bokkoon ca mbokk ga, waaye ba mu dem rek nga dagg mbokk googu, na nga góorgóorlu dem di jokk mbokk ga loo ca man. Mbokk yi daal, lii moo nekkoon suñu bindu tey, mu jëmoon ci waajur. Ñu ci ñaax suñu bopp, di ci ñaax képp ku ñuy déglu. Luñ ci defoon ñu xeeb ko, luñ ci def rek nañ jàpp ni doyul, ndax mbokk yi waajur kenn mënu koo fay. Di sant ñépp nag, bi mbir mi tàmbalee ba léegi nit ñaa ngi woote. Fan yi nga xam ne rek amoon nañu benn rupture semaine ndax mbiru audiovisuel moo xaw a doy waar. Yàlla dogal na ñu bari woote nañu ndeysaan di xaar rek vidéo yi. Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant itam ku ñuy wax Mor Gay Jàllaabi, di tailleur nekk fii ci Ngaay Mexe, ci wetu jàkkay Murit. Tey jii moo ñu solal nii, macha Allah, jàllaabi bu rafet bii, muy loo xam ne ñu ngi ko koy sante, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam. Muy Mor Gay Jàllaabi, waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téléphone 77 732 34 58. Sëñ Mor, ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm itam ñi ñuy teewlu ci waxtaan yi, di wax in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.